Le choc des guerriers ce 31 décembre, mbokk yi, ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Du xam ngeen Diop de borom sooy daanaan la, moom la Ndiaye Production jël daal di koy boole ak Caatu Ngéwél Mbayaar bi, di xale bu mën a bëre lool. Ñu boole ñaari guerrier, ñaari jàmbaar, ñaari ndaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bi daati Moustarchidine moom Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii ci Malika, ñu seet champion Bébé Saloum, di ko ziaraat bu wéral sax mag sama xarit, dama koy dóor, di ko ziaraat bu wér wér, di ko encouragé, di ko félicité. Mu nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla, kon li muy wax rek, Baye Fall la. Franchement mu nekk nit ku baax, nit ku ñeme dëgg. Maa ngi moom nag gëj nañoo jàmmaarloo, mais tey dañu fas yéene waxtaan ak moom. Bébé Saloum bu rek Serigne Ndiaye jël Serigne Ndiaye, ah, maa ngi lay ziar.
Fatma, maa ngi lay nuyu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sangu-sang yi, sallallahu alayhi wa sallam, gërëm sunuy ñaari waajur, di yërëm sunu ndey ak ndey yam fa fekk, di leen ñaanal ñu njéggaluk sama borom. Di nuyu waa Sénégal, monde entier yëpp, particulier Kaolack gi ma dëkk, xam ne aw ma lu dul foofu, rawatina Caaroy gi nga xam ne nu ma mel ñooma dolli ci Malika bi ma lalal tapis rouge. Di gërëm waa àdduna yëpp, di leen sant, di leen ñaanal jàmm te koy sàkku ci ñoom. Jawali ci hôpitaux yi, ñaan sama borom fëgg seen bopp, delloo leen seen yitte. Jawali ci campeno yi, ñaan sama borom ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla yolomal ko, delloo leen ci seen njaboot. Ndax jàmm ju nekk am sa njaboot nekk ci ñoom da lay gënal. Kon Yàlla na Sénégal, Yàlla na fi jàmm sax. Di nuyu suma sang ba, Serigne Abdul Karim Mbacke naaru Maam Awa Faye, di ko ñaanal Baye Karim Mbacke yàgg fi loolu te ànd ak wér, borom dindi. Waaw, di gërëm Sëñ Muntaxa te di ko ñaanal wér ak tawféex. Di gërëm njabootu Baye Fall gépp, di sant umma islamique gépp nag, ndax nag wax dëgg Yàlla man doomu Médina laa. Di sant waa kër Mawlana Cheikh Ibrahima gépp, ndax fa laa juddoo, donte ab murit laa it, doomu Kaolack laa, doomu Médina laa. Maa ngi sant fu jaam nekk rek, man jaam bu xeebu fekk naa la fa, ni la jàpp loxo, ni la asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nuyoo bi am na solo, mais dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy Bébé Saloum instant bi carrière am. Bébé Saloum, ñu gis ni dafa bëreeg Baye Mandione. Avant muy bëreeg Baye Mandione, amoon na ay combat, mu def benn retour bu explosif, ne beneen Bébé Saloum new look, dafa am beneen encadrement. Mais tey Bébé Saloum bi ñëwaatoon contre Baye Mandione, Bébé Saloum dafa demoon wala Bébé Saloum dafa nekk woon ci loxo yu baax, tey defaat beneen retour, loolu nan lañ ko mën a expliquer?
Sama combat ak Baye Mandione day, su ma sañoon ci àdduna, ku may introsé boo ma bul ma ci laaj, ndax bokkutul ci suma carrière.
Retour bi laa wax, ma waxuma sax ci combat bi, parce que dégg naa loolu, mais comme retour bi nga def ne beneen Baye ma beneen Bébé Saloum moo new look.
Musuma jóg ci loxo yu yooyu ma waxoon. Ay loxoy faqiir nag laa nekk, ay loxoy ñu mënut laa ne, waaye ay loxoy gor pire, ndax gor a mën lépp ci laa ne. Ku ci bu ma nee Babacar doy na, su ma nee Baye Ndaw doy na, su ma nee Addiya doy na, su ma nee Serigne Mor Ndiaye doy na. Maa ngi ci ay loxo yi ma nekkoon, jóguma ci. Da di àdduna rek moo mel noonu, tey day ñuul, suba mu weex, te àdduna aadu nii la tudd. Ah, du nii la tudd, ñu dajale ko ne ko àdduna. Waaw, mooy aadu nii. Àdduna nu mu ñëwee rek, man jaam bu xeebu bi dama koy téye noonu, ndax jaam laa rek. Su ma doon amal sama bopp, doomu Serigne Touba laay doon, mbaa bu Alaaji Malick, mbaa bu Boukounta Ndiassane, mbaa bu Maam Limaamu, mbaa bu Mawlana Cheikh Ibrahima. Mais sàkku ma sama bopp, làmb di nattu ci man it, dab ma, yàqal ma sama lépp. Kon sant Yàlla rek moo ma ci war, nu mu dikkee rek ma dundee ko noonu.
D'accord. Nga jël ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ndiaye. Nga jël Serigne Ndiaye, ñu ne lan moo tax nga jël Serigne Ndiaye? Dafa nekk si yoon, parce que am na xale boo xamante ni tamit ba nga ko doon jël dafa nekk si yoon. Serigne Ndiaye ci lutte simple yi, Serigne Ndiaye ci lutte avec frappe bi, instant bi fi mu toll ak fi mu nekk, choix boobu lan la? Lan moo tax nga jël Serigne Ndiaye?
Ñeenti xale yi laa jël, ñaar ñi échec, ma daan kenn ki, nii la kenn ki. Franc dafa échec, Reug Reug dafa échec, ma daan jat li nii la ak Serigne Ndiaye.
D'accord. Da nga bëreeg Franc mooy échec, wax nga ko fa, bëreeg Reug Reug mooy échec, nga jël Serigne Ndiaye, te ñu gis ne ñooñu donte catégorie yi du benn, mais am na fu ñu jógee ci tey fi ak kenn ku nekk ca gox ba nga nekk. Tey xale yoo xamante ne tey heure Bébé Saloum daf leen a jël, coow li bari. Tey mën nañoo wax ni ñooñu jàll nañ ci kii lañ nekk Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye dafa naqalee wutaroon adversaire, mais lan moo taxoon nga jël ko?
Waa, li ko waral mooy man dama manqué jàppale ci làmb. Te ki naan la bul jël Serigne Ndiaye du moo lay fekk sa biir kër defal la dara. Beneen bi mooy dama tàmm mbër muñ ni mënta ne. Yàlla un la. Yàlla moo yor dernière décision yi. Li ma def Serigne Ndiaye, billaahi waa Fass dañ koo mere parce que yaakaaruñ ko woon benn ci yow ak ñu mel ne yow. Presse bi yëpp da leen a bett parce que dañoo defoon ni baat ak tontu la, dañu woon réveil musculaire lay def. Man maa fa def réveil musculaire, maa dóor, maa dajeek moom bi muy ñëw, maa bëri bëri bu rëy, maa ko mbot ba mu sëkk jëm, arbitre soufflé, ñu tàqale ñu, daf ñoo war a woowaat ñu bëre. Mu jóg nag def yëfu waa Fass ndax làmb ja ba booy côté woon bañ na ko mooy dugg ci làmb ji ñu téye ma, moom buy dugg ñu bàyyi ko. Wallaahi lazim, yéen gis ngeen ko.
C'est loo ci doon dund.
Début ba fin dund naa ko. Làmb ji waa Medina ñoo ko tëgg, maa ngi koy nuyu nag en président, nit ku baax la.
Baba Diaw kenn du moom.
Baba Diaw maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sponsor yi daw song ko ndax parewut te day tëgg gone yi. Te nit bu nekkee ci réewam di suqali réewam, dañ koy jàppale pour mu am moral ci réewam. Kon Baba Diaw na ko sponsor yi jàppale.
Ah, mais lan moo tax nga ne waa Medina ñoo ko tëgg? Luy loolu?
May bëreeg waa Medina, drapeau bi waa Medina, man ñi indi drapeau bi sax am na ay feem yu ñu ma doon dawal ci biir drapeau bi. Tam ñu may xëpp ñi indi drapeau bi, ñu tuddee sama drapeau. Billahi wallahi wa taalaahi, Serigne Ndiaye bi may def ak moom signature Bantamba TV bi ma génnee booyam yi dañ maa xëpp ay gàllaaj pare taal seen moto daw.
Boobu yow foo nekkoon?
Maa ngi fii, maa ni sama gars yi bu leen xeex ba leen, parce que Serigne Ndiaye su demee ba yàq war a jàkkal Bébé Saloum ni mooy xale sa taag sa goñ, ñu héberger ko defal ko lépp. Bébé Saloum kenn héberger wu ko, ku ñëw këram nga koy fekk, lu fi dee moo ko rey.
Mais moom kenn hébergé wu ko parce que dafa nekk ci loxo boo xam te ne bi loxo père Moustapha Gueye moo ko récupéré depuis yàgg na.
Fatma, yàgg ngaa doon saytaane mais waxal dëgg. Dañ koo yor kër Tafa Gueye, bul ma dugal ci débat boobu sax di ma ciy jégloo.
Parce que yow yaa ko wax, day leer.
Moom dañ ko héberger muy woote la mieux casé, da nga may déglu li may wax nga da nga maa teel a dagg.
Allez-y.
Moom day wax ni il est bien casé, man maa war a wax il est bien casé parce que kenn fekkuma fi. Waaye nag ñu yar la dem amal mënal la lépp, am ay soutien yu baax. Bu ñëwee daa waroon rey Bébé Saloum. Man de li mu am su ma ko amoon lekk rek laa ko dul def. Waa Fass duñ ma mës a daan.
Moo tax nga wax loolu?
Dama leen a daan ba doyal, ñu jàpp ki ñu defoon ni moo may daan, ñëw ma niil ak moom. Billaahi jël amul.
Kon da nga jàpp ni daan.
Soo bëggee émission bi arrêté nga arrêté ko.
Da nga jàpp ni Serigne.
Dama ni yow ndax daan na ma.
Dégg nga wala xam nga man maay posé question.
Émission bi arrêté di nga tontu ci lii ma la wax ndax Serigne Ndiaye daan na ma.
Bébé Saloum, xam la moo tax mënu ma cee tontu. Arbitre c'est le maître du terrain.
Ma laaj lu may wax.
Mais Bébé Saloum nag, xam lan mooy problème? Xam lan mooy problème bi? Ah, man maa lay posé question, jarul nga may sorko sorko, xam naa rek maa waaj.
Soo tontu wut ci lii, yow mi yoroon média nekk fa bañ na ko ba déglu ma, yéen ñëpp ay seytaan na ngeen fa ngeen fari ji woon.
mais amul As waa ñan ñooy ay seytaan?
Bañ na ko ñëwoo leen sama cumukaay jël ma, moom ngeen daroon bi muy tuus, moom ngeen daroon, ay seytaan ngeen, gisuma la.
Man maa mujjee ñëw rek, may déglu, man maa mujjee ñëw. Làmb ji.
Silmaxalaa dama doon dama ni man si ma ne man silmaxalaa bi may bëre ji Silmaxalaa woon, gisuma.
Non, il faut ñu waxtaan. Non, da nga may déglu, il faut ñu waxtaan.
Lamb Fatma, maay mbër mi, man maay mbër mi dara dul dépassé.
yow tey. Mais bu lox loolu.
Xam nga lu tax ma wax loolu? Yéen ay seytaane ngeen, yéen journalistes yi.
Mais loolu kenn du ko wax.
Ay seytaane ngeen.
Gars yi say xarit la.
Duñ samay xarit, kenn du ci sama xarit, duñ samay xarit. Xam nga duñ sama xarit.
Tax ngay attaqué presse bi?
Damay attaqué presse bi c'est parce que boo ci laalee kenn yow laa joteel de, mais damaa xam ne damay laalaale ñëpp, ñooñu na ko wax yéen koo ci laal, yéen koo ci laal. Nabi sax sama booy la, sama sa lépp la, mais ci la bokk.
Léegi ndax luy problème bi? Mais da nga jàpp ni dañuy ñëwaat ci côté, xam naa ne instant bi dafa jël ay gardam, gis naa nabi naan ko na def nii, gars yi ñoom ñëpp génn, mais garaawul, wuy ma garaawul, ma mën naa défendre sama bopp. Mais dañuy ñëw sa combat ak Serigne Ndiaye. Kon li nga wax sànq, yaa ngi doon expliquer lu doy waar, nga ne li mu am yow soo ko amoon.
Yàlla un la, yàlla un la, yàlla un la. Te li ma dund ak Serigne Ndiaye war na leen ni yàlla un la. Ndax nag journaliste yi téye na ma ci sama point de presse ñëw, Serigne Ndiaye ne réveil des musculaires nga lay def ci sa combat ak moom. Man du ma kuy doon réveil des musculaires kenn. Tudd bébé kum defe ne te kum tax nga defe ne mën nga maa boot, ku ko jéem sa ndigg damm.
Mais tey ci côté préparation bi, kon li ma la wax, da nga jël Serigne Ndiaye, wax ji bari, pronostic yi bari, donte Bébé Saloum nag, quoi qu'on puisse dire, mën na bëre tarkal la, mais est-ce que tamit nekkul boobi ci côté performance bu mu nekk looloo tax tamit combat bi tamit ampleur bi mu am?
Waaw, mooy seen saytaane gi rek. Ma ñëwaat ci saytaane gi. Serigne Ndiaye maa ko ëppi combat fuuf, 25 combat laa bëre arène. Serigne Ndiaye démb mooy neuvième combat mbërki démb. Léegi ngeen bëgg a fàtte li ma fi def moom, fal li mu fi def moom pour lan? Seytaane mun ta weesu yow nga fekkee dara buñ koy nettali nga ne fekkee wu ma ko woon. Bi may daan Garga Mbossé fu ngeen ne woon?
Bi may daan Gambien fu ngeen newoon? Bi may daan Birahim 2 fu ngeen newoon? Bi may daan Mansour Diop 2 fu ngeen newoon? Bi may daan Zazu Ndiaye fu ngeen newoon? Bi may daan Amath Lamsar fu ngeen newoon?
Fekk nañ fi tamit.
Yéen a ngi fi woon, jugu leen fi diggante dee fàtte xaju.
Non, Bébé Saloum, xam na dañuy waxtaan sérieux parce que tey dañoo ñëw pour waxtaan na gis nañ combat bi bari na li nga xamante ne ay polémique, wax ci bari na.
Polémique bi de waaye yow xam nga ci dara te boo ci tontuwut yaa bëggul émission bi neex. Ndax loo def ma xajamal ko.
Yéen loo bëgg?
Ama sama téléphone ma woon ko ndax lii jël la.
Wax très bien, xam nga tey xam nga dégg.
Mais amoo maal maaloo placé wax ci parce que Bécaye Mbaye daa osé ni leen jël amul. Lamine Lutte TV daa osé ni dañoo war a bërewaat. Père Pala Mbengue léegi ñooñu nekk ay nitu média, nga doon nitu média bëgg a toog fu raw fi ñu toog te doo wax dëgg.
Xam nga tey Bébé Saloum, man je suis mal placé taxaw tey.
Yow da ngay dugg ba dugg ci vie privée jàmbur te sa yoon du ci nekk, waxuma la ci lit war nga cee wax, war nga cee wax sa xalaat yow. Yow fii laa toog ak yow nga ne ma de.
Man ngay waaj.
Fii laa toog ak yow nga ne waa Sénégal gépp ne da nga bëgg jigéen, man la alhamdulilah comme génne nañ ma ci góor jigéen ñi. Damaa bëgg jigéen ba àgg ci lool moo ma tax a yori soxna. Te sa vie sama vie la, sa yoon newu ci. Sport bi nga bokk ci ni doo ci wax.
Léegi man lan laa waxul?
Maak Serigne Ndiaye jël am na lu amul.
Mbokk yéen doon na di doon ma.
Dama ne maak Serigne Ndiaye jël am na lu amul.
Mais xam nga lan mooy problème?
Tey tan daa tànc yu tar tey. Tey yéen ne journaliste yëpp ñëw, bu leen dégg li daw de, ñëw leen tey li ma leen tànc mu leen yoreel di ngeen ma ko fay.
Da maa waaj.
Tey da ngeen ma koy fay.
Booba tey damaa ñëw nga kontaan.
Yéen ay Ay Lamine Lutte TV, ay Modou Mbaye, ay pël bu xees, ay naar.
waaj.
Yéen bu leen daw de, ñëw leen.
Modou Anta na ñëpp ñëw.
Modou Anta ñëw leen.
Léegi bu ñu ñëwee ci combat bi, ñu gis ni nag wax dëgg yàlla làqatu bi, ñu gis ni Bébé Saloum dafa réservé wu, li nga ko doon gis sax bariwul. Loolu lan la woon?
Waaw, c'est parce que combat bu ma bëgg la bu li Sénégal tey damay soog suma jigéen nag quoi, pour ngeen xam ki bébé mi woon rek mooy nekk quoi. Combat bu ma bëgg la. Bon ko paree difficilement aussi, mais ànd ak suma ngor ak suma jom. Man du ma yàq làmb, musuma dugal médical. Su ma nekkee inapte sax damay bëre ji parce que sama nawle moo tëgg, bàyyi ñëpp tëggal ma, def ci xaalisam. Su ma bàyyi ba dernier moment pénalisé ko, dinaa ko lor taxuma fu mu jëlee xaalisam. Ànd ak sama ngor dem defi li ma war a def, daf may gënal.
Da nga amoon blessure.
Non, doon jarul sax ma wax daan dama am blessure. Non, dam dund naa ko difficilement rek, du ma ne blessure parce que Reug Reug sama combat ak moom da ngaa génn wax ñu ne Fatma bu sa yaay gaañoon boo moytuwul 3 mois duñ la gis ci presse bi. Man sama yaay daa gaañu 21 jours ma dem bëri jéeg Reug Reug ak sama yaay ni mu nekkee sama xarit, lu ma mel mooma, nu ma mën mooma, ndax am naa tranquillité pour bëri Reug Reug te da koy lim ci ay ndamam. Maak fanaa ñëpp dañ maa mere ni ma doo bëri ji ngir gaañu ci entraînement, man leen damay bëri ji ndax kii maa ko mën. Bi ma daanoo ci France sax, bi ma ñëwee lendemain bi nga ñëwee da nga ne Bébé Saloum mii du moo ñëwoon ngir melo yi nga fekk ma mel ko. Mais man du ma yàq bisu jàmbur ndax boobu Jamaïcain moo ko tëgg di sama mbokkum Saloum Saloum te départ bi ay saytaane dugg nañ ci bañ am benn prise de gueule wax. Kon bu ñu nee ba dañee moo dugg médical dañ naan début ba fin mi ngi yàq làmbam. Baba Diaw di xale dugg si làmb du suñ morom wala bu ñu magee du lool. Ñun ñoo ko war a épauler, ñoo ko war a may moral buy tax mu dikkaat. Ñun ñoo war a def luy tax sponsor bi ñëw. Man damay signature mu neex, damay bëri dëggal sam bopp, damay indi public bi ma yàlla jox. Te dama bokk ci làmb, buñ ma génne ci làmb. Man saboté wu ma làmb, foyewu ma làmb. Mais li ma ci am rek, nit ku ne li nga am ngay duggee marché. Fi ma ci toll rek laay ñëwee. Suñ ma boolee fi ma bëgg ñu bokk, ma def li ñooñu di def. Mais bëgguñ ma mat fukk tax bëgguñ ma mat fukk te yoruma njëgu juróom, dañuy indi problème. Man du ma nit ko ku am tawhid la. Ñoom ñoo ma ëpp moyen, ëpp ñu ma leen may million, mais maa leen ëpp yàlla ndax dama gëm yàlla ba pare wóolu ko, lu mu def neex ma.
D'accord, mais bébé, sànq da nga ne combat bi da nga koo préparé difficilement, nee nga dem nga face to face, ñu xëppale ay gàllaaj sa biir stade bi avant ngay dugg, am ay problème. Mais yow yan problème nga doon jànkuwante?
Serigne Ndiaye bu demee ba Bébé Saloum di jël, muy jël ay gàllaaj di xaar ay nit yu ko ba xëpp Bébé Saloum, du compétiteur. Am na lu muy peur ci Saloum te Saloum wax jee bëri rek, mais biir géew buñ ko tëjee bar bit génn. Sama moromu góor du ma humilier foofu de. Ci géew nag mun nga nekk di wax ñu naan nit ñi di soo te nañ bàyyi seen pikiru yi ñuy pikiroo ko naan di ngande dijj dëgër na ko gën.
Kon naturel.
Dégguma li may wax, xam ngeen ci xam-xam bëri na mbër yuy dikk état bi mu yor naam ak naam, loolu yomb na ku ne. Ku naan say protéine pikiru say pikiru boo dawee ñaari kii sax neewi, mais seen suivi ëllëg nañ koy sóoraale. Bëgg a teel a egg benn niveau bi bu mu tax nga yokk sa bopp benn niveau boo xam ne eggagoo fa, nañuy sóoraale loolu te dijj dëgër na koy gën. Combat bi nag gis nga li ci xew début ba fin, Yéen journalistes yi moom ngeen faral. Waa Fass moom lañ faral. Waaye démb bu warki démb Moussa Abbas Ndoye rus na de. Tafa Gueye rus na de. Ki ngemoon nag niñ ko taggee. Ñu ñëw ci Bébé Saloum mit ñi. Amul ko ko may 1 million. Amul ko ko jëndal ay bolok. Añu léppam moo koy defal boppam. Duma leen bëreeg yéen. E ngeen eggandoo suuf, ngeen julli jóg fay baru julli sans borom dogal arbitre bi farag yéen ndax waa Fass ngeen, ndax damaa sonal CNG. Ma def fair play bu jaaxal ñëpp nag, tey ma leeral leen ko. Damaa yàgg bëgg tontu waa CNG ci liñ def ci Ama Baldé Modou Lo. Ama daa dëgg licence, Modou Lo dagg licence, ma dagg licence, mbër yu ndaw yi dagg licence. Ñoom ñaar ñu bëree pare, ñu jox leen meilleur fair play. Pour lan? Lamb daa jeexagum ba ñuy joxe meilleur fair play. Delloo leen liñ leen daggoon. Léegi man suba démb dagg nañ ma te dinañ dagg yeneen booy, du ma wax luñ ma dagg garaawut, mais dama ni Ama dafa dagg licence, am licence bu ñu amul, wala Modou Lo dafa doon kuñ doonul, wala dañuy juum ñoom. Te boo critiqué sax day mel ni mbër yi nga contre, fekk contre woo mbër yi, kii defar moo xamut nu muy defaree.
Dafa teel quoi.
Alioune Sarr daa yàq làmb ji, jox ko Bira Sène mu bëgg koo yóbbu yaxeet. Neexul a dégg nag samay wax, waxati naa. Maay waxkat bu rëy bi. Bira Sène laa faral suñ doon far ndax ñoo bokk ñibbi Saalum, waaye faralu ma ko, dëgg laa faral. Su jotee ma wax ko.
Da jàpp ne d'une part dañuy yàq la.
Gis nga, bu fekkee da ngaa yilif ay nit, doo demee tey ma yilif leen, da ngay bàyyi ñun la tey nga yilif nu. Matar Ba lan moo tax muy bàyyi ñëpp ni ko déedéet ñëwal, da ko dund ak ñun ci solide, bokk ak gars yi seen yëf. Mais yow CNG chaque jour mu génn règlement bu bees boo xam ne ci kaw mbër mi rek la jëm. Règlement bu jëm ci promoteur bi déggaguma ko, règlement bu jëm ci ñoom CNG te dañuy juum déggaguma ko, te ñoo dàq juum ñëpp. Bañ na ko ba li seen rôle ci biir géew bi sax policiers yi lañ ko booleel, lañ ko jox. Policiers yi di xeex ak ñun ci suñu heure na da ngay màmmee fe ñu yaakaar da nga yàq si, fekk yàq suuf da ngay defar si. Nga jotee ak ñoom ci prise de guerre te ñoom yow la ñuy aar si, te mais ñoom ñoo la jaxase ak ñoom, ñoo la ruum ak ñoom. Dafa am loo xam du rôle policier bi, du loolu homme de tenue bi. Boo ko joxee mooy yaa ko bëgg a juumloo, parce que gis nga mécanicien nag boo ko joxee turel pour mu raaxal la, bu dëngee bul tooñ sa bopp, yaa ko tooñ.
Koo fekk ne ko génn.
Ñu humilier ko parce que nag du yoon. Champion bu toll ni Coens nga bëgg ko humilier, man ma toll ni Bébé Saloum nga bëgg ma humilier, dama la koy nangul ngir sa tenue laa respecté.
Def nañ ko combat Ama Baldé.
Damay xam ni sa dama lay respecté ngir sa tenue, mais ñi ma boole ak yow laay blâmer. CNG nañ xoolaat li ñuy def, fayaluñ nit ñi facture, joxuñu lu ñuy demee ci sëriñ, te làmb daa dingootoon neex bañ na ko ba arène u jàmbur, ñun suñu arène kenn du fa jëm. Kon war fourne yi war nay tàkk di suuru, lagat bi war na dox, indil robinet bi ñëwal monté ko sa kii sa si ci NGM di ko xëppoo yaa xam. Mais ay benn biteel mooy lan? Nit ki waaj làmba ma pare nga bu ko yàq ci ay minutes, te bu politicien bi ñëwee ngeen jël temps di wax lu ñor ak lu ñorul di présenté wu, yéen dërëm rek ngeen di jaamu. Kum ci doonoon sa doom doo ko doxalee, ku ci mës a takk sër xam li mbër di daj doo doxalee loolu. Waaye nag ñun ñoo tooñ suñ bopp, ñun ñu fekk ñoo xam ne ay musuñoo bëree, musuñ def benn compétition, ñu jox leen benn bureau boo xam ne juróomi nit lañ, da nga leen di tooñ ñu duma la, buñ la tooñee doo leen gis pour kalaame. Kon lu ñu dal ñun la.
D'accord, léegi dañuy ñëw ci combat bi, message bi nga yóbbante waa CNG dinañ ci jot. Mais combat bi kon li nga wax, da nga ne ñu bari dañoo da nga kii ñu bari, nan laa ko mën a expliquer, da nga bett ñu bari. Kon li nga wax sànq, ndax vu que Serigne Ndiaye kon na nga ne moom lañ jox favori, moom lañ jox lépp, mais gis nañ ni concentré bi lan la woon, da nga jàpp ni adversaire bi moo ko jarul.
Bettu ma la wala?
Ma ne ba xam non.
Yow ndax bettu ma la?
Sérieusement, pour wax la dëgg nag, sans blague, bu yëpp jeexee, Serigne Moustapha Fass xam na ne mënoo maa bett, ndax xam naa ne daanaan ka yàlla xam na ko.
Ak ça Serigne Ndiaye, li tax ma joxe dayo boobu mooy dama ne yàlla un la, wéet ci gisuma ku dul yàlla, kon yàlla un la. Ñu jàpp ni daf may jàpp taxañ taxañee ma ma weddi loo leen ko, kon yàlla un la. Kotu yàlla un la bi daa bëri nu ma ko mën a tekkee. Wéet ci làmb ji lool, am ay autorités yoo xam dañoo woo ay mbër di leen taxawu tañ bokk benn koñ buñ dëkk Kaolack. Am autorités yoo xam dañuy toog ay mbër di leen tudd, ñun dañ leen di woo duñ ñu jël. Lan mooy problème bi? Kanaa mbër dina doon ku safaanoo sax ngeen dimbale ko boolewaat ko ci société bi. Waxuma la ak mu nekk koo xam ne dafa yor famille, nekk bonne route, nekk champion, daan fi ndaanaan bu ne. Maa daan Garga Mbossé doyul way ci làmb, maa daan Modou Anta doyul way ci làmb, maa daan Birahim 2 doyul way ci làmb, maa daan Gambien doyul way ci làmb, maa daan Jatli doyul way ci làmb, maa daan Zazu Ndiaye doyul way ci làmb, maa daan Amath bu Lamsar doyul way ci làmb, maa daan Mansour Diop numéro 2 doyul way ci làmb, maa daan Jatli doyul mbër ci la way ci làmb.
Bébé Saloum boobu ak bii amul différence bébé.
Amut lu leen wuutale, ñii danoo mën, ñii tële, ñii tal, ñii dara du wadd boo leen juutale.
Bébé Saloum mu démb tey la gën a mature, tey la gën a nekk démb, tey laa gën a nekk démb, ndax tey laa gën a màgg ci xel, ci lépp, ndax boobu jeunesse la bi may def li ma lay wax noonu. Boobu maa ngi ci l'âge de 20 ans, 19 ans jëm noonu.
Est-ce que tey nekkul ni léegi da ngay magal?
30 ans yu tegal mooy magal. Man eggaguma sama digg doole sax. Fatma Dia, bu dee judduwuma dixième mois 80, le 16 dixième mois 86, suba yàlla na nga ñëw sama dëj.
Mais lan mooy problème Bébé Saloum?
Laajaat naa la problème bi, xëy na nga mun ma cee dimbali. Man awma ku may jëndal ay bolok, awma ku may fayal salle, awma ku ma may oto ni ma dawalal, awma. Man lépp man la. Te nag mënumaa yor ay mag, yor ay rak, waxaguma sa ay samay soxna de, sama famille ak ñi may yaakaar ma leen di dimbali. Maanaam Fatma Dia di mën leen li.
Mais tey Bébé Saloum, ñu gis ni kon li nga wax, mën nga bëre, kenn dàqu la bëre, foo mi kenn dàqu la ko. Mais Bébé Saloum, est-ce que réellement su ñëwee ci làmb ji dina joxe par rapport? Da ngay gis ay mbër yoo xam ne dañ naan man su ma gisee, su ma demee ba lu dul bëre, du ma dégg, du ma gis sama fit, man damay tiit, damay ragal. Mais lan la? Dafa am lu ñu yóbbu si Bébé Saloum.
Man musuma jàkkaarloog mbër tiit. Serigne Ndiaye ak dayo bi ñu ko jox ak encadrement bi ñu ko ëmb ak ni ñu ko waajalee.
Est-ce que psychologiquement bàyyi woo woon xel?
Man du su ma bàyyi woon loolu xel du ma ko jël.
Serigne Est-ce que sa côté communication li nga naan ay nit ñi dañ koo jox lii, dañ koo favoriser, kon bàyyi woo ko woon xel?
Dama ni Nit ñi laa bàyyi xel moom pour juumloo leen, mais du moom Serigne Ndiaye. Tey laa ko gën a mën. Xam nga jël amul, nañ ko tëggaat mu leer.
D'accord, léegi parce que dañoo gis ni arbitre bi ba mu sifflé, yaakaaruñu woon ne di nga dox ci kaw Serigne Ndiaye.
Moom laa leen wane la yàlla un la.
Lan moo tax nga dox ci kaw? Lan nga ko doon woon? Da nga ko doon woon ne ragaluma la wala lan la?
Gis nga li mu am moom, waajee ko ba ñëw, boo ko multiplier woon par 10, ma yor benn bi, suñ dajee ci géew dama koy lekk. Maa ko gën a nekk bandi, maa ko dàq bëre, te wane naa ko. Jaam ñi nañ bàyyi da àtte suba, loolu nañ ko bàyyi ak suñu borom.
Kon da nga jàpp ne xeex bi da nga koy dund ba tey, Bébé?
Jàppee ma ko xeex sax, xam lu ma ko jàppee? Ñàkk a nangu ndogalu sama borom.
Mais dafa mel ni da nga am looy subir ci làmb wala loo xamante ni dafa nekk sa xol.
Damay subir dara ci làmb. Man làmb fi ñu ma teg nii du sama place quoi. Mbër yi ñuy jàllale di leen jàppale, di leen may loxo ñuy jàll, man gënuñu ma. Dañoo yor famille, ma yor famille. Dañoo def ci làmb loo xam ne man def naa lu ko ëpp. Su fekkoon aw ma 18 ndam, kenn waruma jàllale. Bu fekkoon sama communication àdduna duñ ko déglu, man ay kilifa sax dañ may déglu. Sama signature dama koy neexal. Musuma wane ñàkk jom ci biir géew. Damay manqué de compétition sax ñëw wane jom ak njàmbaar ci biir géew.
Mais ci côté entraînement, est-ce que tey Bébé Saloum nu mu ni mu waree ci côté entraînement yaa ngi koy def?
Li ma ci tollool de maa ngi koy def. Su munin bi gënee bari, combat yi tegloo rek, yëf yi gën a yokk. Ndax nag nit dina yóotu subaam wan ginnaaw ki ko moom, mbaa mu yóotu musibaam tege ni moo gën ci moom. Li ëpp solo ci doomu aadama mooy nga am tawhid ak ngëm yàlla.
D'accord, léegi bu ñu ñëwee ci combat bi, ci chute bi, nan ngeen bëree yéen ñaar?
Serigne Ndiaye, arbitre daa soufflé, ma def écart, defaat écart, taxaw fixé, di ko jàng, ma di ko xool, ma xam ni ragal la.
Ragal la.
Xam nga waajal la, préparé la ngay dem daa yomb, bokkut ak am sañ-sañ. Man maa waajal sama bopp ñëw, man maa waajal sama bopp ñëw, ànd koog Babacar mii ñu dem ma dendal ak suma mag ju nekk Kaolack, Baye Ndaw.
Après ñëw ci chute bi.
Gis nga bi ma ko dóoree gauche bu dal, di ko xool, mu mam mu di ñëw, mu après ci lay dew dak ñëw, ma dajeeg moom, mu tëru ma, fàq ma, teg sama loxo, mu rox pour siggi pour caxabal, ma jël sama zone kuccal ko ci beneen zone pour mu agsi, parce que zone boobu moo doon agsi, mu am agsi su mën a dugal caxabal bi. Mais tant que zone boobu agsi wul du kii, mu teg ma pour lalli, ma def rotation, muy taf si bi loxo bi mu doon laalee rëcc, mu egsi sama zone bi. Bu doon laalul sama zone ma koy fàq, mais comme laal na zone bi, su ma ko fàqee damay surux, man day egsi waat ci man feneen. Ci laa ko tëgg mbot, ñu ànd dem. Bi ma koy tëgg mbot, maa ngi ko crochet ku loxoom ne ci kaw, muy def quatre appuis. Loolu ndax yoon na maanaam arbitre suuf la daw di ñëw seetaan atelier fi, ma bàyyi jóg. Léegi nag pour fekk ma dencal waa CNG tontu, du ma daw di simuler, ndax mëg naa loolu. Man musuma daw mbër daan mbër daw. Man je suis dama gëm sama bopp, lu ma def mën naa ko, te li ma war a bëri dëgg bëree gu ma ko ci làmb.
Mais kon da nga jàpp ni victoire bi waa CNG ñoom ñoo la ko joxul parce que dafa am lu leen déranger ci.
Bu fekkee joxuñ ma ko, àdduna dinañ xam ne jirimu làmb laa ji ma wax, dinañ ko gëm.
Mais kon da nga jàpp ni yow li ngay wax waa CNG boobu ñoo tax ñu xaw laa teg tuuti.
Bu fekkee mooy tax du ma doon mbër, du ma ko mës a doon ci àdduna, ndax lu ma gis luy dëgg dinaa ko wax. Ndax ci frontière wax naa ci dëgg ju daa CNG la moo tax ñëwuñ jël frontière faj ko. Frontière du mbër. Frontière bu jógee fee di dem ci tëli bi nga mën nga fay dem Tamba ñëwaat, te muy mbër bëre ji xëy mënut a jóg. Waa léegi ma woo mbër yu mag yi tudd seen tur. Sama xarit Gris Bordeaux laa njëkk a woo. Gris Bordeaux, déglu ma, limal limal xaalis bi, limal Gris Bordeaux 500 000, nel benn. Tapha Tine 500 000. Balla Gaye 500 000. Boy Niang 500 000. Ama Baldé 500 000. Eumeu Sène 500 000. Bombardier 500 000. Tapha Tine 500 000. Wax naa Tapha Tine ba pare. Lac de Guiers 500 000.
4 millions, ah 4 millions.
Billaahi mun na yóbbu booy bi ñu faj ko. Te wàññiwu leen dara, te ku ci ne mun la loolu mun yàlla mun na yokk sama xaama ci loolu. Ndax ku deful ci talaata yorumte bi def ci àllarbay Firawna. Man yoruma ko ndax dañ may sarax, may warax taluma génne sarax. Yaa ngi may dégg? Léegi calculeel ngay tiitaroo mbër mi nga yor yow. Nga ne yaa yor mbër yi, bu mbër gaañoo doo ko tal, doo ko bu gaañoo nag ba day ba faatu, ngeen dem yóbbu enveloppe yoo xam ne bu ko yaaji dajalee bu ngoon gi jaxal yi bu ko xoolee mu mat 5 millions. Bu lu tax fajalu leen ko jox ko doomam? Autorité yi nekk koñ bi mu dëkk nag gën a yées moom ci àdduna. Ña fa dëkk xam nañ li may wax, parce que kenn ku ci nekk mënoon na koo jël responsable faj ko.
Am na solo.
Yow doo bëgg ma dugg ci man, dama am de, dama leen di woo de, parce que man defuluñ ma dara, faalewu ma leen.
Léegi am na solo. Léegi xam fu ñu jëm. Bébé Saloum, bëri nga ak Serigne Ndiaye, mais rien à dire. Wax dëgg yàlla, kon li nga wax rek, bëri nga ci jom, bëri ko ci fulla. Foo jëm booyi safi wala instant bi ba tey da ngay toog?
Billaay bu ma sañoon ñu tàndandoo ñeenti boo yu xotteeku. Joxandoo ma leen.
Ñeent yu xotteeku. Mansour ñëwal. Première Talfa.
Yéenay tànn de.
Léegi Talfa.
Yéenay tànn laa.
Validé nga wala validé?
Ma ne yéenay tànn. Yéen tànn leen ñeent ñi ngeen jàpp ne xotteeku nañ. Talfa da ngeen jàpp ne ci la dafa xotteeku.
Waaw.
Ak kan?
Caatu Daouda Fall dafa xotteeku.
Ak kan?
Ma xool Youssou Ndour. Waaw. Nee na Youssou Ndour.
Non, waxoo leen ma ay mbër de.
Mor Kankang.
Waxoo leen ma sax ay booy yu xotteeku.
Ah ay saabu ñoo lëmbee lamb ji ci booy génération.
Dama ni la booy bu.
Bébé Diène.
Dama ni non, Bébé Diène ba réew ma ak moom. Kooku suma doom la.
Jackson dafa xotteeku. Jackson.
Waaw, Jackson ci booy yu tàng yi la bokk. Waaw, kooku bu ñu ma ko joxoon dama koy jël.
Jackson. Birima.
Jackson bu ñu ma ko joxoon, Birima ma ca benn baat bi, bu ñu ma ko joxoon dama koy jël.
La ilaha illallah. Diène Kaïré.
Bu ñu ma ko joxoon dama koy jël, jàmbaar la.
Daa mel ni maa ngi lay doon de.
Jàmbaar la. Non, dafa am ñoo xam ne boo leen limee mooy maanaam bu ma ci tontoo sax du ma nit. Ñooñu ñi ngi ma njëkk a limal ñooñu dama am problème yu ñu war a bëreel.
D'accord, léegi ak kan? Ama neex.
Moo gën a tàppet ci mbër yi.
Moussa Ndoye.
Double tàppet gi noonu, entraîné ji ñëw ñëpp naan forom bi yor mi laaj sos. Moussa Ndoye gën a tàppet ñëpp.
Cinq nga ma laaj.
Sama ndaw tal di dig moo ko fay de yow Moussa Ndoye. Jëlal sama avance ma coob la.
Cinq nga ma laaj, daa mel ni cinq yi mat na.
Dolli lu la neex yéen daal yaa ngi doog a dugg ci ñi ma mën a bëreel.
Ay saa gis naa nga kontaan.
Kii ceer sang mi may woon naa man ay góor a soog, ma ne ko yow na metti.
Góor a soog waaw.
Ci booyu xotteeku yi la bokk. Ci booyu xotteeku yi la bokk. Man su ma sañoon ñeenti avance lañ may joxandoo.
Kon ñooñu ma ni baax na Jackson. Diène Kaïré.
Waaw.
Nu mu tudd góor soog ak kan laa li mat ñi ma Moussa Ndoye. Ama neex. Cinq mat na.
Waaw, ak bon ma tal nga fi limoon nag xaw ma ñan ak ñan ak ñan.
Ñooñu waa booyu saf yi la ñooñu.
Booyu saf yi daal moom.
Waaw.
Moom buñ ñëwee dina ma neex lool parce que man dama bëgg sama wax ja. Saa yu toxoo ma randal loolu defaraat ko mu bees waxaat ko. Muy dama bëgg ñeenti boo yu xoteeku ma daan leen ba pare.
Birima moom wax dëgg yàlla moom Birima moom. Garga dinaa bokk ci kaa Birima moom dafa saf moom. Birima.
Ñooñu laa bëgg boo yooyu boo leen mayee chance day neex.
Kii nu mu tudd? Lit gërëk gerek ko ay waay mun ma wax tur bi.
Lit grec romaine.
Moom la daanee.
Maa leen ko ñëkk a def ñoom ñëpp.
Dafa
Dama ni moom bokk na ci boo yu am jom am njàmbaar yi, buñ ma ko joxee ma jël ko.
Jackson day lit grec.
Dama ni buñ ma ko joxee ma may ko chance, boo yu teppeeku yooyu bëgg naa leen.
Jackson day tëb.
Boo yu teppeeku yooyu bëgg naa leen.
Day daan di wéqi.
Déggoo ma, na ma rey. Na daan di rayee.
Jackson.
Yow bi gaa yi jël si buru ngas laa jël. Te ñaanuma yàlla wér ci ngas gi tànk rangalewu ma ñeent Mënta ne.
Birima du wax de. Day noppi de. Bala suur si.
Déggoo ma de, dama ni ñeenti boo yu ñi mënta ne. Tànk rangalewu ma leen man daan leen, mag ñi sax buñ ma may chance.
Yow sérieux, yow bu ñu joxoon avance su Jackson ak Jackson fan yi li mu fi def.
Ay bàyyi ma nga naan man li ma Man da ngaa fàtte li ma fi def man.
7 ans.
Jackson daa daanagu mbër yu supérieur ñi ma daan. Wala da ngeen a fàtte ñi ma daan man.
Saf yi de.
Man ñan moo ma man ñan ñoo ma daan ngeen di xool. Ama Baldé kum daan gàcce la. Guy gi kum daan gàcce la. Reug Reug kum daan gàcce la. France kum Franc, dama ni Franc kum daan gàcce la. Nii la Serigne Ndiaye, maa ngi doog am niil ci làmb ba làmb solo léegi maa ak Serigne Ndiaye.
Jàppoon na daal.
Billahi daanuwuma.
Aja May tàggatoo ak yow mooy émission bi saf na de. Waaye tey émission bi saf na de. Nga ne da ngaa nii.
Billaahi.
Waxaat ko.
Billaahi, waa Fass dañoo mere Serigne Ndiaye.
Mais yow, lan moo tax nga ne Fass du la daal?
Dama Fall da Fass dama am seen sarax te seerut.
Histoire bi laa bëgg nga ne.
1525.
Nga ne waa Fass dañoo mere Serigne Ndiaye.
Waa Fass non, am nu ma bëgg si xol si ñoom sax, ndax sama grand Gris Bordeaux moom day suma xarit di sama lépp.
Dégg ndeysaan muy wax ak yow, lan la?
Suma mag la, suma xarit la, te je t'aime beaucoup. Xam nga Gris dañu ma champion nga. Te daanu ma, mais mënu ma ko ñàkkee kersa. Gris Bordeaux bu naan ke la daan mel damaa daan Gris seetaan na combat bi, yow sax da ngaa rus. Gris bi seetaan na combat bi daa rus de. Waa Fass ku ci Serigne Ndiaye nuyu doo ko jox loxo. Yow jël ay millions jox Serigne Ndiaye, waajal ko de troisième tigre de Fass, ñu ñëw ma ëlte ëlte ko. Ndamte ndamte ko te ki ñoo ay réveil musculaire la ci man. Man damay réveil musculaire kenn. Waaye c'est taay kii kay, c'est plus grave. C'est plus grave. Liiru moom damaa yebut ay mbiram parce que da ngay xëy wax ci moom jàmm, mu xëy indi ay. Sama grand boobu maa ngi koy nuyu au passage, ndax gis naa li mu def ci Khadim Ndiaye. Di ñaanal Khadim Ndiaye, na ko nit ñi teg loxo, may ko jàmm nag. Damay jiital frontière ndax frontière ko njëkk a feebar. Te ku fóotal mbëtt roccil bar. Nañ jàppale frontière, faj ko ngir jëm Yàlla ji. Na waa làmb dugal loxoom ci ñi bokkoon ci làmb te tawat dab leen. Dund gu jeexul lu ne xaj na ci. Gis nga mbër yooyu ma lim, billaay mun nañoo xëy suba duñ dox, ndax lépp ci coobare Yàlla, Yàlla bu ko Yàlla def nag. Waaye kim dab ci ñoom amoon licence bokk doon xale egsi, ndeysaan, nañ ko dimbali, jàppale ko te Yàlla tax. Maa ngi ciy gërëm Kanji production bu baax a baax a baax. Kooku xamul lu mu wute mbaa luñ ko waxul, waaye lu mu fekkee faj ko. Kooku dafa yeyoo ministre. Macky Sall comme dem na moom duñ ko ñaan, mais président bi toogaat ko munti doon, Fallou defal ñu ko président ngir jëmmi sëñ Fallou, defal ñu Kanji président, parce que jàmbaar la te mi ngi def lu ko war. Parce que nit moom bu fekkee doo xaar ba ñu woo la, ku la tuddee jàmbaar jàmbaar nga, ku la ko tuddee jàmbaar.
Xam nga instant bi commencement bi dañoo xuloo woon te instant bi nekkaat nañ si jàmm. Mais fi may jeexale question mooy Bébé Saloum. Bébé Saloum néeg boo ko seet see taalifkat. Bébé Saloum kii waxam dalay taalif. Bébé Saloum buy bëree dalay taalif. Bébé Saloum buy signé dalay taalif. Bébé Saloum koo wax mu ne la communication rek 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 lay def. Bébé Saloum nag lan la?
Waa léegi looloo tax ñu waroon maa fay ay millions yu bari, ndax nit ñu ngi koy fay ay millions te mënut a communiquer. Man nag ku ma fay say millions, sama ñaari communication dalay fayaat lu ëpp loolu. Communication du Yàlla ñëpp la ko jagleel. Nit dina sol ngeen di morso ñetti morso jesneer, bu solee ñu ne, bu waxee ñu ne ko ay cam jël saw sotti ko. Man mun naa sol tenue mécanicien, su ma waxee jëriñ àdduna. Man baaxuma, ko bon laa, waaye sama wax day yedd, day yeete, te ku Yàlla ñor ngay dégg baatu dëgg ci sama kalimatu. Ndax nag su may wax du ma ci seet lu mu ma jox, ndax su ma nekkoon doon naa féq nag daw taf làqu.
Yaa ngi commencé taalif, boo commencé rek sama yaram Bébé Saloum nag.
Taalifu ma, xam nga da ngaa dama bokk Saalum, dégg wolof piir. Beneen bi ma am tawhiitu sama maam Moussa Ka di sama maam. Man Moussa Ka sama maam la, kon su ma déggee wolof war na may doomu Saalum, Saalum piir, dëkk Kaolack. Li ma fa wax du taalif, sama bàkku maam la rek. Da ngaa bëgg ma may la ko. Moom dani ma seex taalif, ma ne ko taalifu ma, ndax diggante Saalum ak Lamdam kenn réerewul damel ak ëttam. Maa la waje dam moo xëy bis toppi tànkam, koo weddi na laaj géwélam ba moo daan jiitu bépp kuy balam. Kàddoom daa bokkoon ci dooleem, ku ko mosa mooy laale nga ak fetalam. Maam Bamba jaari woon tarixaam, saxoo woon di liggéey lislaam, xeex ak tubaab yi doon fexeli mbokkam, tey tax ñëpp nañ ko man xaban balla ak maaram. Dëgg la wala du dëgg? Waaw, loolu sama bàkku maam la, te ku ne war ngaa xam sa maam.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon Bébé Saloum, sama xarit bi tey nag.
Gërëm a guma di.
Di nga gërëm tey commencement bi nag, gis ngeen ndax daf maa waajal, damaa ñëw mu ne ma jël ay waajal moom ak jàbba yaay buur. Ma ñëw de, ñoom ñëpp de nee na dañ may jëlal campagne, mais garaawul, am problème, mis naa yi. Mais nag di ko jaajëfalaat bu baax a baax, suma frère la, ndax parfois tamit c'est normal mu ruube ma, mais di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax jot amul te wax dëgg Yàlla heure bu ma ko soxlaa day disponible. Parfois nag nii la dañuy xaw a kii wante tamit lépp ci respect la, lépp ci kaf la, lépp ci reetaan la. Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla lafal ko si cat. Mu nekk nit ku baax koo xamante ni wax dëgg Yàlla mbër yëpp ay waayam lañ, te man xam naa ci dara. Mu nekk nit ku baax, Baay Faal la, xol bu rafet la yor. Di la wax rek lan ngay tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo mooy sama mbokk journaliste yi tey dama leen sànni xeer quoi, te xamuñ ko ci man, mais nag nañ xam ni làmb la rek, c'est le sport quoi, damay mbalak rek. Tolluñ ma foofu te tey waa dama ko kiyal quoi, tey dama ko jëlee ñeenti kaas. Tey dama ko jëlee ñeenti kaas moom tey, parce que dafa ma soral boy bi.
Waaw, dafa ma solo lool. Mais sama rak la, sama xarit la, xam nga. Léeg-léeg sax mu proposé, mu posé ma question, ma indiwaat ko ci biir question bi. Nit ñi dañuy jàngeewaat ci loola, parce que nit bu la laajee ni mu ko déggee la ko laajee, mun nga ko tontoo noo xam ne même buñ ko laajatee du ci wax. Kantaan ka nga ne ko waroo ma laaj lii, waroo ma nangam, mais tay moom Lirou Diane moom alxadaram gi saytaane nga ji. Xam nga daa gaaw ji ay seytaane ngeen.
Dama seytaane.
Liiru, yow yaa gën a seytaane ñëpp. Yow fu seytaane yendu doo fa yàgg. Yow ruube rek ngay def, yaa sonal ñëpp. Li may wax mbëri xam nañ ko, yow ñëpp nga lakkal, yow sonal nga nit ñi. Mais tey bu ma la taakalee, journaliste yi dañuy jóg. Ay buur géwél bu ñuul, yow bu ma la jàppee. Journaliste yi daal kenn laa ci boolewul ci samay mbir, muy waajooju noonu. Li may tàggatoo mooy maa ngi gërëm Pape Demba bi tey, suma papa jooju borom Kaolack. Di gërëm soxnaam madame bi tey bu baax a baax a baax. Su ma leen gërëmee ba pare nag, du ma ci teg ku dul bàyyi ma njoon laay di ko wax happy birthday, enjoy your day. Wàlliwu mbër yi, peace and love grand. Waaw, suma kër laa la def, yow da nga baax. Doomu nday Tahirou Sarr, doomu nday borom yéen, ah Maguette borom yéen. Yow ñaar ñooñu rek ñooy sa xarit. Maguette borom yéen sa xarit la, mën naa gëm naa ko. Tahirou Sarr sa xarit la, te yow da ngaa jara xaritool ndax da ngaa baax. Bàyyi ma njoon, peace and love. Di gërëm suma mag, suma nijaay, suma xarit Pape Modou Fall, directeur de l'emploi. Di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Di gërëm ministre des sports Lat Diop, travers à Khoudia Thiam ak Omar Mbaye. Maa ngi leen di gërëm bu baax. Khoudia Thiam jàmbaar, Lat Diop jooj, maa ngi koy wax mention spéciale.
Sama xarit la.
Waaw, maa ngi gërëm Mamadou Biya gi mii nga jàkkaar lool, suma grand la, suma xarit. Di gërëm Souleymane Ba bu baax a baax a baax. Di gërëm sama grand, suma xarit, suma président, ah suma lépp, Omar Yaya Sow, borom yëmbal, borom caaro yi kaw, borom fépp, l'homme social non fatigable. Chaque dimanche, chaque samedi, këram day mel ni paccaxoo, du gàntu kenn. Grand boobu, yow doxalal, wéyalal, ndax nag bu la neexoon nga ne yëg nga yëkkal tëgguma la xat teg ko, te sama combat bi gis nañ ci gisee yërmande, nga defal ma tawféex yu yaatu. Foo gestu di ma gis, ragaluma loolu. Maa ngi gërëm Baara Gaye. Waaw, di gërëm ñi ci jàpp ñëpp ah. Waaw, di ci gërëm sama xarit, sama partenaire, sama féete Babacar. Ok, waaw, ku mën a sonn ci man sax 2 fan ñu geer kurpañ yi jóg.
Ñëpp ngay geer.
Baye Ndaw, suma mag, suma xarit, chaque 2 fan ñu geer kurpañ yi jóg. Addiya, suma xarit, suma rak, chaque 2 fan ñu geer kurpañ yi jóg. Ak suma mafia bi yëpp, ñoom Grand Mbaye Sara, ñoom Mama Koura, xam nga. Di gërëm ñëpp, di gërëm suma mag Awa Thiam bu baax a baax, di gërëm suma mag Ablaye Dior, di gërëm Diaz, di ko ñaanal Yàlla tawatam googu wér, di gërëm Roqaya Mbodj, bàjjenu gox, sama mag jooju noonu, di gërëm samay soxna bu baax a baax, di gërëm suma njaboot intérieur, surtout sumay goro, dañuy jàpp ci man, di ma jàppale, def ma comme doom. Man aw ma ay noon, ay non comprendre laa am. Ku yendoog man 3 fan, lu waay waxati man ci man nga jël xeex xeex ak moom. Man xaw ma lu dul lu baax, bëgguma lu dul lu baax, loolu rek laa dox jëm. Maa ngi ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax, di ñaanal waa Caaroy bu baax a baax, di leen wax nañ bàyyi xel ci Omar Yaya, ndax nag waa écurie Jimbori yi gërëm naa leen. Di ko yaa ngi may laaj lu garaaw nag.
Yaa ngi écurie boobu?
Maa nga fa, waaw, mais laaj nga ma loo xamante ni si lu garaaw nga ma laaj. Li tax nga ni ma ndax yaa ngi écurie Jimbori ba léegi, lan moo tax nga laaj ma lool?
Bébé Saloum, damay gis ni yow, wax dëgg Yàlla, booy bu ñuy bëre damay gis parfois ngay ñëw, mais gis naa écurie Jimboor dafa mel ni comme si c'était que ni fi nga gën a focus ko foofu, wala jàppale bi lan la? Yow da ngaa sequt ak ñoom écurie bi dara, yaa fa dematul, wala soutenance amatul seen diggante?
Li nga ci gis de laa bëgg nga laaj ma ko. Nan nga ko gisee yow?
Non, man maa la laaj, yow yaa war a tontu.
Yàlla dogal na maa fay mbër mu mag, te maa sanc écurie boobu, maa ko moom. O père Jimbori ni ko jiitul, tuddee ko école de lutte Jimbori. Lu waay wax dina ko waxaat. Sama xarit ba ca Espagne, Serigne Cheikh Seck, Serigne Mbëgge, doy na ma seede. Écurie boobu maa ko moom man. Kon awma ak ñoom xaar ma Yàlla.
Problème?
Amuñ problème. Ñoom boo leen joxee micro xëy na dañ leen wax beneen problème, mais man de xaw ma ci problème, ndax li ma ci mën lépp maa ngi koy def.
Est-ce que dañ laa exclure foofu?
Comme?
Comme dafa mel ni comme si rek bokkatoo.
Non, comme bokkatoo fa, comme sama licence école lutte Jimbori ci ne.
Mais kon lan la?
Yow loolu laa koy, yow laa koy laajaat. Da nga cey gis dara wala da nga cey dégg dara moo tax nga man la laajaat naa la ko.
Dara, man damaa soob, damay.
Ah, soo tax ngay laajte, man de awma ak ñoom xaar ma Yàlla. Écurie ba maa ko sas, maa ko sos, maa ko sanc, maay patron ba.
Est-ce que yaa ngi fay dem?
Waaw, maa ngi fay dem li ma mën de, ndax nag amul écurie bu mbër mu mag buy dëkkee dem.
Écurie bu mbër mu mag di dëkkee dem amul.
Sa combat bi fan nga ko entraîné?
Fii Malika.
Lan moo tax ñëw dem?
Waaw, ci war a bëreeg waa Fass, sëñ ma tañ mën lu ma mënul rek, Yàlla may leen koppar, man mu may ma pexe, ndax kii tëru kuy teggee ci ay.
Da nga jàpp ne foofu dafa am ñuy jàpp?
Daa enclavé wu rek, ñu bañ mu senn, parce que li senn ci ñun dem ci waa Fass daa bëri de, te xol dañ liñ làqu-làqu am na lu senn dem ci waa Fass. Si li ma lay wax du dañ.
Jàpp ne foofu boo fa demoon dafa am ñu lay jaay foofu.
Non, pas jaay, du waa écurie bee may jaay, mais senn laa wax, parce que dafa enclavé wu, terrain usine ndox dafa yaatu. Léegi nit fu muy kii gàmmoo kii kii raas dem duñ benn.
Kon da nga leen a wóolu.
Wóolu maa écurie bi ñoo ma yóbbu di.
Buñ la yóbbu te entraîné woo fa?
Waaye Fatma nag yaa gën a dégg li mu.
Fatma, ñoom ñoo ma yóbbu.
Waaw, leen moo tax entraîné woo?
Entraîné wu ma fa ñuy entraîné ci écurie ba, maanaam ci kii ba, mais waa entraîné ak waa écurie bi.
Ñoom ñoo doon ñëw.
Lieu ba la entraîné wul, parce que lieu ba moo dalul sama xel, parce que dafa pénétré wu, nit dafay mën a dugg.
Ok, mais ñoom ñi ngi doon ñëw.
Waaw, ñoom gis naa leen ñu ngi ñëw.
Ñoom ñëpp a ngi doon ñëw.
Ñëpp a ngi doon ñëw.
Ñu ne Bébé Saloum moom doo nga doon entraîné.
Ñoom ñoo la wax loolu.
Man ñu ne Bébé Saloum moom.
Dama ne ñoom ñoo la wax loolu.
Écurie ba waxuñu ma ko. Dama am ay sources.
Kon da ngay bàyyi ba waa écurie bi wax la ko, ma doog cee tontu pour waa écurie bi.
Sànq nag na ma yaa ngi am question bu garaaw, c'est que c'était juste pour xam, parce que mënoo sant écurie Bébé Saloum, booy yi nga leen di gunge, te est-ce que réellement yaa ngi gis sa bopp ci écurie bi?
Dama bëree ba pare, nit laaj ma question bu ni mel. Kii doy na ma seede, nga laajaat ma ko, man la tax laaj nga ma question bu garaaw, parce que li nit ñi remarqué ci loolu lan la kon lan?
Moo tax dañoo bëgg nga leeral.
Li ma wóor ba wóor ma daal mooy maa ngi def lu benn mbër bu mag deful, ku ko def na génn wax ko. Sama 3 % wu kase mi ngi dem sama écurie chaque combat.
Mais yaa ngi ci gis sa bopp?
Gis sa bopp ak ñàkk gis sa bopp, dama ni lii may def mbër mu mag bu ko def na ko wax. Mbër yi ne ci tanooru écurie sax defuñu ko. Billaahi wallaahi taalaahi, nañ génn démentir ko. Jimboor yeeg may dégg ak waa écurie bi, sama 3 % wu kase bu ne mi ngi dugg ci keesu écurie bi.
Mais yaa ngi ci gis sa bopp?
Gis sa bopp ak ñàkk a gis sa bopp, loolu yéen a ko constaté. Man li ma war, comme maa ngi ci ñoom, li leen war dama koy bàyyi ak ñoom, du ma tàqali ko ak ñoom, parce que ñoom laa am. Su ñu defee li leen war, ñoom laa am. Su ma defee li ma war, ñoom laa am. Bu Yàlla dogalee ñu juum mbaa ma juum, ñoom laa am. Écurie bu nekk nag léeg-léeg ay njuum te am ci ay réglage la ñuy régler rek. Jàppalu ma leen dara, ndax ay doom laa fa am, ay tanoor laa fa am, ay relève laa fa am, ñoo xam ni ginnaaw Yàlla maa leen bëgg loo làmb. Waaw, léegi nag leneen li nit ñi remarqué, ñoom waa écurie bi buñ ko mayee ñooñu ba ñu remarqué ko, ñoom ñoo war a toog seetaat seen bopp.
Jaajëf.
Man awma lu ma leen di blâmer, sañu ma ko, waruma.
Jaajëf.
Kontaan naa ci yow.
Le choc des guerriers ce 31 décembre, mbokk yi, ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Du xam ngeen Diop de borom soow daanaan la, moom la Ndiaye Production jël daal di koy boole ak Caatu Ngéwél Mbayaar bi, di xale bu mën a bëre lool. Ñu boole ñaari guerrier, ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan ci bésu le 31 décembre ci.